Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak barke. Koor gi mel na ne nag mi ngi waaj tàmbalee tàggoo, loo xam ne dañuy dem bañ naan nag léegi ay 5 fan moo ci des. Xam nga ne loolu kon mi ngi tàggoo, waaye ñoo ngi ñaan borom bi, borom bi nangu mbooleem jaamu Yàlla yiñ ci def, la ci desin mu tawfiqal ñu bañ gën ko bañ caa góorgóor, gën cee góorgóorlu ba gën a mën a màng yiw wa. Ba tey ci histoire bi nga xam ne mooy histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, ñu tolloon ca ba nga xam ne nag yonent Yàlla Yusuf récupéré na ko, yonent Yàlla Yusuf récupéré na rakkam ja di Benyamin. Maanaam daal fexe na ba fob pot ba muy naane dugal ko cay bagaasam. Après ñay woote woote daal ne yéen kat dangeen a sàcc, ñu daal di visite seen bagaas yi, daal koy fekk ci bagaas yi yonent yi, bagaas yi Benyamin. Te fekk lañ war a àtte mooy kon boo jàppee ki nga xam ne nag moo jël say bagaas, kooku moom yaa ko moom, sab jaam lay doon. Ñu daat koy jàpp kon yóbbu. Waaye ñu xam ne kon Benyamin moom sàccul, waaye lii am pexe la moo xam ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam moo ko lal ba pare waxtaan ceeg moom it. Moom Benyamin xam na mbir mi ni mu demee, te moom it bëgg na ko, bëgg naa toog, te nii dong la mën a def ba toog it. Te natt bi comme que jeexagul, yonent Yàlla Yusuf mën a gut a ànd ak ñoom di dem di gis seen papa. Benyamin moom bëgg naa toog moom ci Yusuf, wétali konteeg moom tuuti. Yusuf it bëgg na koo téye, wétali koog moom. Kon moom Benyamin moom li ñuy def déranger wu ko, parce que moom toog rek la bëgg, te nii dong nag la mën a def ba toog, te ñee duñ xam ne kii ko téye mooy yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Ñu daat koy téye. Léegi bi mu ko téye nag, ñee ñëw nag di wax ak moom nag pour di ko ñaan njekk, di ko ñaan njekk, ne ko: yaa ayyuhal aziz, inna lahu aban cheykhan kabira, fa xuz ahadana makaana, inna naraaka min al muhsinin. Ah, yow buur bi, yow mu tedd mi, kii kat dafa am waajur woo xam ne nag mag la. Inna lahu aban cheykhan kabiran, papaam mag mu magee magee la. Ndeysaan, ñi ngi yëngal yërmaande ji. Xam nga loolu boo ko waxee nit ne ko kii papaam day dafa mage, amaana ma nga feebar, te bis bu ñëwee ne ko sa doom ji téye nañ ko, loola moom mën na ko jural musiba. Woowu naqar naka la ko nar a dunde? Waa teg ñu ci yërëm rek, bul ñu ci xool ñun, waaye xool ci papa ji, wii naqar naka lañ ko koy waxe ak lan la ko mën a jural. Ñu proposé la sax lenn, mooy fa xuz ahadana makaanahu, te nga jël kenn ci ñun palaasam, ñun nangu nañ ku la neex ci ñun tànnal, ku la neex ci ñun nga jàpp ko jaam, moom mii na nga bàyyi ko mu dem, ndax rek papaam daal. Ñu daal di laalaat beneen point, mooy wan ne ko kat yow kat gis nañ ne yow moom ci ñiy rafetal nga bokk, say jikko dafa rafet te dangaa baax. Loolu ñoom xam nañ ci dara, ndax ganale gim leen ganale, may gim leen may seen marchandise ya ak yeneen yu baree bari. Kon nit ki ci boppam Lañ jàngat, xam nañ jikko yi nekk ci yonent Yàlla Yuusuf. Te nit kat toujours boo ko dee ñaan dara nag, jaare ko nag ci jikko yim bëgg moom te mu nekk ci moom, moom boo moytuwul da nga am la nga bëgg. Ngay ñëw ci nit ku tabe ne ko: "Ah, yow de dama dégg ni yow, ah, ku xéer nga ci dimbali jaami Yàlla yi, ku xéer nga ci joxe. Te man daal dama am aajo joo xam ne wax dëgg Yàlla sama xel ci yow rek la ma jox pour ma ñëw diis la ko." Kooku néew na moom nga wax ko ko ci nit koo xam ne ku tabe la, lu dul ne moom dana la jox moom. Ba moom duutu la mën a gàntal, parce que da nga ko laal ci point nag, da nga ko laal ci point. Nit koo xam ne masalan dafa yor jikko yërmande, yërmandeem dafa kawe. Nga ñëw ne ko: "Ah, man dey damaa am aajo joo xam ne wax dëgg Yàlla sama doom dafa feebar ba nga xam ne fi mu nii daal mi ngi ci réanimation, toll foo xam ne daal jéggi na dayoo. Fi mu ne nii moom boo gaawul daal ragal nañ ne moom du sowe." Kooku boo moytuwul moom bu yorul, boo moytuwul moom mii moo dul sowe, ndax xaal bu ñu koy yóbbu la. Xol ba day daal di liggéey moom jamono bi ngay wax léegi xoolatul xaalis de, moom nu muy xool mooy kee tëdd nu muy def ba soowe ko directement. Boobaa moom bay boo nga xam ne bu dee ne yor na ko moom sa aajo faju na, kooku moom amul wax. Léegi nag bu dee yoru ko nag, léegi moom muy moom mii moom dana tëddi moom feebar, parce que xaal bu mel noonu ndaka la koy dundee? Kooku dana doon musiba ci moom mu rëy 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 rëy. Dana ko lebi, bu dee ne mënta lebi, bay ba nga xam ne moom da ngay ñëwaat fekk ko moom ci boppam bu moytul mu dem réanimation, ndax da koy laal, da koy soge. Ñii it point boobu lañ jël ak yonent Yàlla Yusuf, ne ko: "Inna naraaka minal muhsinin." Ah, foofu day xam naa ne moom yonent Yàlla Yusuf toog na xool xool, parce que dañ ko laal ci ñaari point yu doy waar yoo xam ne moom nu muy def ba génn ci moom dana ko jaaxal. Xam naa moom dana xalaat nag ne: "Ah, waaw, nu may def?" Waaye nag mbir yi it nag nañ xam ne yonent Yàlla Yusuf rek nekkul ne moo jekki-jekki di teg ay palaam di teg nii ñuy def, mais mbiri borom bi la nag. Parce que yonent Yàlla Yusuf ab yonent la, sëñte jëf-jëf yu mel nii ak conséquences yi mën a jur ci yonent Yàlla Yaqub ak yépp, lu dul ne nag borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moo ko digal. Moo tax mu ne: "Kadhalika kidna li Yusuf." Kon mbirum borom bi la. Kon moom foofu lu mu leen yërëm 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 ak lu mu bëgg bëgg doxal fii yërmaande ak yooyu yëpp, sëñte nag def lu dul rek ni dawal mbir mi ni ko borom bi bëgg, maanaam ndigali borom bi rek la ci sañ a def. Moo tax nanguwul nag. Qaala maada Allah an naxuda illa man wajadna mataana inda. Ah, maada Allah, muslu ci Yàlla ci ñuy jël koo xam ne ñun jëlul suñ bagage. Ñun ki jël suñ bagage rek, kooku rek nag rek lañ mën a fayu ci moom. Maam yéen ñoo bëgg a dugal nag ci tooñ ki jël suñ bagage. Waaye foofu yonent Yàlla waxul Yusuf, waxul ki sàcc suñ bagage de, ndax moom xam na ni kii sàccul, te it moom du wax lu amul. Moom lu mu wax rek dëgg la. Moo tax dafa jël beneen moo boo xam ne ñii duñ turwe, te moom it dana wax li mu bëgg a wax. Mu ne: "Maazallahi an naxuza illa man wajadna mataana indahu." Gis nga, ñuy jël keneen koo xam ne ñun lu dul ku dul ki ñu fekk suñu bagage ci moom. Kon kii moom lañ fekk suñu bagage ci moom. Waaw, loolu moom dëgg la, waaye nag sàcc ko. Loolu foofu dañ ciy dégg ne mbir mi noo mën a fexe moom ba baatu fen moom bu mu génn salaam yi. Léegi nag yaa xam nag noo koy wëlbatee nag. Léeg-léeg mbir mi dafay laaj nag nga bañ a waxakun li am directement, parce que boo ko waxee doo àgg ci résultat bi. Waaye fexeel ba bul wax lu amul moom. Maanaam da ngay def li ñuy tuddi tawriya wala yii nii comme yii yonent Yàlla Yusuf def. Waaw, fexe daal ba wax loo xam ne moom lu ama am la, te fekk yow daw nga baat bi nga xam ne boo ko waxoon moom daal di dugg ci fen moom. Mu ne kon buñ ko defoon, inna izan la zalimun, kon ñun ñu doon ñuy tooñ di. Ñeen nekk ca, nekk ca, nekk mocc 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 mu bañ. Ñu dem ba naagu ne kii moom përiw ko. Ñu daal di dem, daal di def seen réunion fee beru pour nag diisoo ñoom léegi lan la ñuy def. Azma am na. Azma, lii mooy tudd azma, mooy crise am na, problème am na, mbir jékki-jékki ne rek ni tell am, nuñ koy régler nag. Fii nag mbokk yonent Yàlla Yuusuf yi kon beru nañ pour nag Régler problème bi, solution ban solution la ñu war a indi, incha Allah ci dars bi di ñëw ñu daal di koy tudd. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.